Daanu ma yalwaan. Su ma soxlawaan rek damay dem sàcc jaay ngir mën a jox sëñ bi. Yenn saa yi daan naa dem ba mu des. Kon amatuma woon benn jafe-jafe ci li nga xamante ni mooy versement. Benn bés dama sàcc, ñu jàpp ma. Biñ ma jàppee, ñu gis ne kat ki xale la, te jamono boobu xale bu ndaw ngay doon. Amoon na koo xamante ni moom magoon ci ñun, moom dafa amoon doole, Moodu lañ ko doon wax. Moom daal moo jékki-jékki bàyyi ba gaay di nelaw rek, mu dajj fenêtre bi. Ni mu ko dajjee, ñun ñëpp ñu génn daw. Policier bi di ma enquête naan ma: "Yow, fan nga dëkk? Xale bu toll ni yow, lan ngay def fii nii?" Ma ne ko: "Man, wax dëgg Yàlla, daara laa dawee te damay ñibbi sama kër baay, ndaxte foofu laa xam." Ndeke man ni may waxee, sa waay dafa màndi woon. Ni may waxee, ni ma ko wanee ginnaaw noonu rek, ndeke rocc na paak. Maanaam ni ma ko jamee dafa yéeme, ndaxte yax bi la laal. Su ma xoolee sax asamaan si nii, dafa mel ni asamaan si day tourner. Mën naa dégg ay nit di wax nii sax, mais c'est comme si que ñoom li ñuy wax, comme si que ay picc ñooy wax. Man xamatuma woon ci lan laa nekk boobu.
Abonné à l'ère témoignage. Partagez au max.
Di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man maa ngi tudd Alaaji Sàll, di wolof, waaye itam dëkk benn dëkk bi nga xamante ni moom lañ naan Kaffrine. Mooy ay wolof lañu, ni ma koy waxee, kàllaamay Kocc la ñu xam, waaye itam ñu nekk ay saalum saalum niñ ko ràññee. Ma judd ci ndey ak ci baay itam, waaye yaroo ci ki nga xamante ni tey moo di sama maam. Maanaam balaa may doon parental, ci sama maam laa yaroo. Moo ma yar, mooy sama maam bi nga xamante ni moo jur sama yaay. Kooku moo ma yar, mu nekk njaboot askan wu nga xamante ni wax dëgg Yàlla wu am solo la, te itam gëm ci li nga xamante ni mooy wàllu Yàlla ji. Waaw, wax dëgg Yàlla, man nag ay mag laa ëpp. Am naa ay mag yu jigéen, am naa itam ay mag yu góor. Mag yu góor yi ñoom ñett lañu, waaye itam mag yu jigéen ñi am naa ci kenn, waaye itam am naa itam ñaari rakk yu jigéen ak benn rakk bu góor.
El Hadj, ba jàng nga école? Ak it ban xeetu yar lañ la yaree?
Waaw, école nag moom, wax dëgg Yàlla, jàng naa ko, waaye école bu wuute, ndaxte fii Sénégal daara lañ xam, daaray alxuraan. École boobu lañ ma yóbbu, ma daal di dem jàngi. Jàng naa li nga xamante ni mooy alxuraanul karim. Waaw, jàng nañ nag ba wàccee li nga xamante ni mooy alxuraan, Baqara ba Naasi, mu doon 114 suratu yoo xamante ni tey alxuraan bi moom la tënk. Mu nekkoon njàng mu nga xamante ni métti woon na, yombul, ndaxte lu ne ngi ci biir. Wax dëgg Yàlla, amoon ay galgal, ay téq-téq, waaye itam ay jafe-jafe yu nga xamante ni jànkonteel nañ ko ci biir njàng moomee. Ndaxte tey man nekkee xale bu ndaw, nekkoon naa itam koo xam ne dama dëgëroon bopp, waaye itam sama yaay ak samay baay ak samay nijaay ñoom ñoo jël bii dogal ne: "Ah, wax dëgg Yàlla, gone gi dañ ko war a yóbbu daaray alxuraan mu dem jàngi." Léegi nag bi ma demee ci daara ji, nekkoon naa ko nga xamante ni wax dëgg Yàlla ku neex xel laa, ndaxte am na ñoo xam ne ñoo ma fa jiitoo sax, mën naa ne at wala ay weer. Bi ma ñëwee, li ma def ci daara ji sax ñoom defuñ ko, ndaxte daaray alxuraan boo ñëwee dañ lay dalal baa baa. Su ma ko doon firndeel ak li nga xamante ni mooy njàngum nasaraan, day mel ni ñu ne la A B C D, waa alphabet. Waaye fee boo ñëwee dañ naan la ba sin mimara alif lam lam asaxeer, dem ba dal ba, dem ba naan bi asmi alallahi, dem ba naan bismillahi rahmaani rahim, dem ba naan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin. Donc mooy yi nga xamante ni tey moom la ñuy njëkk a jàngal dongo bi, muy fatiha ak salaatul fatiha. Yooyu na yëpp bokk na ci nga xamante ni moom la ñuy njëkk a jàngal dongo bi. Léegi nag foofu laa jàngee alxuraan itam ba wàcc, waaye ni ma ko waxee rek, ci njàng mi amoon na ay téq-téq yu mbir yu bari amoon na ci, ndaxte man ci daara ji ak sëriñ bi daawuñ ma dóor ndax dama mokkuloon alxuraan. Déedéet, loolu musul am, waaye dañ ma daan dóor ndax awma li nga xamante ni mooy versement. Te Sénégal ku ne daara danga naan li nga xale bi day dem yelwaani, taalibe day dem yelwaani, ñu laaj la xaalis. Xaalis boobu noonu soo ko amul nag, lan mooy xew? Dinañ la dóor wala ñu ne la suba boo ñëwee nga mottali ko. Léegi nag doo dem ci kenn di ko tàllal loxo te itam di ko teqatal ngir mu jox la xaalis. Lam yor moo ko moom, yow li ngay ñaan itam sa ñaan la. Waaye tey nit ki mën nga ko ñaan mu nangu mu jox la, mën nga ko ñaan itam mu ne awma, loolu mënoo ci dara. Léegi nag man demoon na ba nga xamante su ma amul woon versement damay dem ma sàcc ji, parce que dama naan sëriñ bi su ma sàccul andil ko versement bu mat daf may dóor. Léegi demoon naa ba nga xam ne dama daan dem di sàcc ji. Nu ma daan sàccee mooy la mooy dama daan dem ci boutique yi. Yenn saa yi da ngay gis boutique boo xamante ni tey dañuy ibbi seen saako yi, saako yi def ñebe, yi def ay daqaar ak yi def ay kaaneeg yooyu noonu. Léegi Borom bitig bi ma nga ji jaay benn client am. Léegi buy jaay client bi, yow yaa ngi ci biti, moom xelam yëpp mi ngi ci client bi. Yow da ngay jël sa pot rek daal di tibb. Léegi loolu boo ko tibbee dina war a mat benn loo xamante ni mën nga ko jaay ay 200, muy 1000 francs. Léegi am na maire yu nga xamante ni itam ñoom lu yomb rek la ñuy xaar, nga dem nga jaay leen ko benn 40, ngir lan? Ngir rek am versement. Man dem na ba ci yàgg loolu laa gisoon ngir am sama versement ngir mën ko yóbbul sëñ bi. Léegi nag sàcc googu noonu dem na ba nga xamante ni dafa duggoon ci man, bokk ci man, nekkoon ci man itam, mu doon benn dund ci man. Demoon na ba nga xam ne daanu ma yelwaan, su ma soxlawaan rek damay dem sàcc jaay ngir mën a jox sëñ bi. Yenn saa yi daan naa dem ba mu des, kon amatuma woon benn jafe-jafe ci li nga xamante ni mooy versement. Waaye nag dafa am mbir yoo xamante ni am na ci. Benn bés dama sàcc, ma dem ñu jàpp ma. Biñ ma jàppee ñu gis ne kat ki xale la, te jamono boobu xale bu ndaw ngay doon. Gis nga taalibe yi ci mbedd bi, yenn saa yi taalibe bu la gën a tuuti nga ne kii la. Jamono yooyu noonu la meloon. Léegi nag ma demee sàcc dem ci sëriñ bi. Gars yi bi ñu ma yóbboo ci sëñ bi, sëñ bi daf ma jàpp dóor ma bu may bëgg dee. Mën naa ne ca njël lañ ma tàmbalee dóor, maanaam ay 6 heures du matin ba ci ay 10 waxtu ci bëccëg bi, mooy 10 heures lañ ma tàmbali di dóor. Bu ma xëyee dem di yelwaani waat, nit ñi dañ ma doon sarax lu bari parce que dañoo foogoon ne laago laa, ndax sama yaram bi sëñ bi da ko jàpp dóor ko ba mu néewi, sama benn bët bi suulu, doo mën a xàmmi daal. Bés boobu noonu defe naa ne ci sama yalwaan ci lañ ma gënoon a yërëm, ndax nit ñi dañoo foogoon ne laago laa, ndax sama yaram bi ni mu néewee woon ak yooyu noonu. Wala itam daanuñ ma dóor ndax lan? Daan nañ ma dóor ndax damay yenn saay dama dëgëroon bopp, dama ko waxee samay njëlbeen wax. Dañ ma daan dóor ndax dama daan tooñ yenn saay ci mbedd bi, gis doomu jàmbur tooñ koog yooyu noonu. Léegi kooku day ñëw àkk si sëñ bi. Bu ñëwee àkk si sëñ bi, sëñ bi daf may jàpp itam, wax dëgg Yàlla daf may toroxal toroxal yu métti. Moo dem ba ci àgg gis ne daara bi kat wax dëgg Yàlla mënatuma fee ne. Dama jékki-jékki benn bés ma daw, ndaxte nit amul lu dul ndeyam ak baayam, surtout xale. Daara bi Kaolack la nekk te ñun ginnaaw Kaffrine lañ dëkk. Bi loolu amee ma daw ci daara ji ne sama kër baay laa jëm, ndax lii man xawma ko. Bi ma dawee dem sama kër baay, dem bi métti woon na ndax mënoo am oto bu la yóbbaale, te loolu noonu wax dëgg Yàlla ay maanaam sori woon na lool diggante boobu noonu. Léegi oto boo jéem a arrêté pour mu yóbbaale la day bañ, ndax xale nga te ñoom duñ jël boobu risque. Léegi ma dem ba ci kanam, fekk ay guddi jot na, may dox ci yoon bi foofu lu ne mënoon na la fa fekk. Waaye itam ma gis benn paa bu baax, mu xam ne timis gi maase na te ab xale mooy dox ni. Léegi mu jël ma daal di may yóbbu ci biir këram, dalal ma foofu noonu, jox ma ma reer, ne ma suba boo xëyee nga fëggaat say dàll, maanaam jëlaat sa yoon. Bi ko defee nag léegi man bi ma bàyyi ba ay diggu guddi yooyu noonu, gis benn oto buy romb rek ma lang ci oto boobu noonu, mu yóbbu ba benn dëkk bu ñu naan Ngàcc, diggante Kaffrine la ak Kaolack. Léegi bi ñu demee bu foofu noonu, ñu bu boole ma ak benn policier foofu. Policier bi di ma enquête naan ma yow fan nga dëkk, xale bu toll ni yow lan ngay def fii nii? Ma ne ko man wax dëgg Yàlla daara laa dawee te damay ñibbi sama kër baay ndaxte foofu laa xam. Léegi mu boole ma ak oto yu jëm Kaffrine. Bi ma booleeg yu oto yi ma dem ba foofu noonu Kaffrine, jël sareet mu yóbbu ma bu suñu dëkk. Léegi bi ma yóbbu ba suñu dëkk, sama papa daf ma xool, mu ni ma man li nga ñëwee fii nii du loo xamante ni bëgg naa ko, ndaxte foofu noonu fi ma dëkk, bu fekkee da nga nekk xale te jàngoo alxuraan, dañ lay considérer comme koo xamante ni un vaurien, koo xamante tekkiwul dara. Boo jàngee alxuraan suñu dëkk, sa mag jàngul alxuraan nekk ci kër gi, même bu fekkee day jàppale sa baay ci liggéey bi sax, yow boo ñëwee yow la ñuy gën a fonk ko sa mag bi. Léegi man nag looloo xewoon. Léegi sama baay daf ma woo ne ma man bëgguma nga laal dara ci kër gi, ndaxte bu dul dara ñun foofu noonu ay baykat lañ, dañuy bay. Sama baay ne ma bëgguma nga laal dara ci kër gi, du ngoosi, bëgguma nga sàmm, bëgguma nga def dara, man dama bëgg nga jàngal ma alxuraan. Te foofu noonu dëkk bi am na benn concurrence bu fa am, maanaam bu fekkee jàng alxuraan dañuy bëgg nga dugg ci néeg tëju, nit ñi di dawal seen oto ñëw di la seet si, nga leen di defal ay gàllaaj affaire yooyu noonu, parce que lépp ci alxuraan bi. Léegi après ñuy dem dañ lay bàyyil ay xaalis affaire yooyu noonu daal. Léegi nag xam nga ni ma koy waxee rek, li Yàlla bëgg ak li nit ki bëgg bés bu nekk day safaanoo, du doon benn. Léegi nag man sama bàyyi ne ma danaa la yóbbuwaat daara ja nga jàngi, ndaxte man bugguma nga ñëwaat fii nii te bu fekkee ne mottali woo njàng mi. Léegi après ci la ma yóbbuwaat ma dem foofu noonu, nekkaat ci daara ji tuuti, waaye daara ji gën a métti, gën a métti métti gu nga xamante ni bul sax Nanda nu mel. Léegi ma xam ne fii kat wax dëgg Yàlla mënatuma fi toog, ndax sama xel mi yëpp mi ngi ci sama yaay, parce que sama yaay dafa toll foo xamante ni wax dëgg Yàlla mën naa ne mbindeef tolluwuma fa. Moom biñ may yóbbu daara sax moom àndu ci woon. Léegi biñ demee ba ci kanam nag ma dawaat. Bi ma dawee dama dem suñu kër, ay boobu moo gën a métti, ndax ma dawee dem suñu kër ñaareel bi yoon bi dañ ma jàpp dóor ba way bëgg a dee, dañ ma dóor ba xamatuma fu may taxaw. Léegi sama baay nag bi ma yóbbuwaat daara mu dénk ma kàddu gi nii: boo dawatee soo ñëwee fii nii dama lay rey. Léegi man xam naa ne kat baay du jur doomam ba pare di ko rey, waaye jamono yooyu xale la. Man li ma jàpp mooy ndegam sama baay dóor na ma, kon su ma ñëwaatee daf may rey. Kon man su ma dawaatee daara jarul may ñëw sama kër baay, fi nga xamante ni fii laa doon wutee wàllu, fi nga xamante ni fii rek laa yaakaaroon. Ñi nga xamante ni tey ñoo la jur, buñ demee ba naan la dinañ la rey, day xaw a yéeme. Loolu tax biñ ma yóbbuwaatee daara, bi ma dawee dew ma suñu kër, dama dem Touba. Kaolack ak Touba sore na itam, waaye dama dem Touba. Bi ma demee Touba foofu noonu maa ngi woon ci jàmm, ndaxte maa ngi doon dund foofu noonu ak gaa yi Baay Faal yi ci jumaa ji, di dugg daaray kaamil, di jàng alxuraan bi, di jàng ci xasiida yi Sëriñ Bàmba yi. Xam nga am na ci benn xasida bu ma bëggoon lool, mooy rabbi bi maa yaxsaro wulax saxna xat fa jaa bi jaay afdali man lay xat la jaa am di li rabil kadim ma sarika law. Boobu noonu dama ko bëggoon lool ba noonu man maanaam léegi kay sama dund Sëriñ Bàmba rek, man moom lay jox sama dund gi yëpp. Nekk fa benn murit boo xamante ni mën nañ ne murit saadix, di waagante kër sëñ ba di ñëw, waaye itam di jokkalante Baay Faal yi, di am ak ñoom benn diggante bu yaatu bi. Maanaam dund Baay Faal yi ni ñuy dundee neex ma lool, may ànd ak ñoom, di nekk ak ñoom, lépp luñ dugg maa ngi ci. Bu ñu dem kër sëñ ba ma ànd ak ñoom, demoon ba nga xamante ni dama maanaam dañoo xarite woon ak man, def ma ni seen doom, waaye ñii def ma ni seeni rakk. Ma nekk fa daal, nekk ci mbégte. Waaye ay jamono itam ma gis benn groupe boy yu nga xamante ni ñoom itam dañoo dund même dund bi lañ yor ko man. Ci tolof tolof yi ma doon dund moom ci lañ doon dund. Dañoo nekkoon ci daara ji, ñu sonal leen fa, ñii seen kër bàyyi nekk nañ fa waaye amuñ fa jàmm, donte yóbbuñu leen daara sax, ñoom amuñu woon jàmm seen biir kër bàyyi. Léegi ñooñu laa gis tàmbali di ànd ak ñoom ci marché Ocass bi ñu ne foofu noonu. Tàmmoon naa di sàcc, léegi nag ñu ma gis leen ñoom itam ñuy sàcc, di sàcc ay feeraay, yenn saa yi ñu sàcc ay téléphone, ñu jël dund boobu noonu di sàcc. Yenn saa yi demoon nañ sax bay dajji ay boutique. Am na benn boutique boo xamante ni dañ ko doon topp, gis ne wàcc na boutique am ay timis yooyu noonu, ñu ñëw dajji boutique bi, jël fa lu nga xamante ni lu am solo ba noppi yàqte, jël xaalis bi def ci lu ñu neex. Foofu itam mbir am na fa, ndaxte bañ xamee ni ñun la, dañ ñoo jàpp. Bi ñu jàppee nag léegi ñu ni comme ñi ay xale lañ, duñ leen yóbbu police, waaye bàyyi leen ñu yóbbu leen fan. Am na benn daara buñ naan Xelkom, waaye Xelkom boo demee am nañ itam beneen daara biir Touba, benn jëwrin moo ko yor. Léegi ñu yóbbu ñu foofu, tëj ñu ci benn néeg, parce que dañu doon waaj a yóbbu Xelkom, te foofu buñ la fa yóbboo moom noppi nga. Léegi niñ nekkee foofu noonu, amoon na koo xamante ni moom magoon ci ñun, moom dafa amoon doole, Moodu lañ ko doon wax. Moom daal moo jékki-jékki bàyyi ba gaay di nelaw rek mu dajji fenêtre bi. Ni mu ko dajjee ñun ñëpp ñu génn a daw. Biñ dawee ñu ni gaay yi léegi buñ des Touba, faaw ñu dem Dakar. Léegi biñ defee loolu ñu lang ci biis yi dem Dakar. Biñ demee ba Dakar nag, defe naa ne foofu la raay bi gën a téene. Lii am foofu la amee, maanaam dund gi foofu la gën a yéeme. Ndax Dakar bi ñu demee gis nañ fa ñoo xamante ni ñooñu gën a kawe anam seen maqaama ci wàllum càcc wala ci wàllum njublang wala ci wàllum jëf ñaawteef, maanaam boobu jéggi na dayo lool. Biñ demee bu foofu am na ay bandi yu fa nekkoon ñoo xamante ni ñoom dañ lay woo di la sàccloo. Sàcc boobu nag defe naa ne musul am ci sàcc yi, ndaxte ñoom buñ la wooyee ne la demal sàcc, dañ naan la xale nga, dañ lay gëmloo ne xale nga. Buñ la gëmloo ne xale nga, dañ naan la boo demee ci kër lii ngay wax. Buñ la jàppee booy jéem a sàcc ñu jàpp la, ndegam xale nga, danga naan damay ñaan ndox, dañ lay bàyyi. Te xam nga Sénégal gars yi ñoo bari yërmande. Léegi ñun nag ñuy jëfee loolu, ndegam ay xale lañ, ñuy def jëfee seeni wax. Buñ duggee ci kër di jéem a sàcc, Suñu jàppee dañ naan dañuy ñaan ndox. Ngay dégg maire yi naan ay yow xale la, may leen ko ndox mu dem, buggul woon a def lu ñaaw. Bu ñu kenn jàppul ñu sàcc sa ordinateur dem. Ordinateur yi nan lañ ko daan sàcc? Ay saako lañ daan yor. Saako yooyu suñ ko yoraan, saako yi mooy saako ceeb yi nii bu jeexee rek, saako yooyu bu ñu ko yoraan, bu ñu jëlee ordinateur bi dugal ko ci biir, doo foog ne maanaam ordinateur lañ yor, liñ ne ci biir am na njëriñ ak yooyu noonu. Nii lañ koy téer rek dem. Léegi ñun bu ñu demee dañ daan am ay téléphones yu bari ak ay, ndaxte ci koñ yi lañ daan dugg.